Bu leen fàtte di abonné ci suñu chaîne Ngabou TV ndax ngeen di mën a jot bépp vidéo bu ñu dugal.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma baad. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla subhanahu wa taala, di ñaan Yàlla mu dolli xéewal ak mucc ci yonenteem bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi dénk suñ bopp di leen dénk ragal Yàlla, ndax ragal Yàlla mooy dénkaane ak Yàlla ci ñi jiitu ak ñi mujj. Suñ Borom subhanahu wa taala mi wax ci Alquran: wa laqad wassayna alladina utul kitaaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Ginnaaw loolu, mbokk yi, lislaam dafa nekk diine joo xam ne diine ju matale la, diine la joo xam ne amul dara lu mu bàyyi ci mbiru àdduna lu dul ne indi na ca solution boo xam ne mooy la ca gën ci nit ki digganteem ak boroomam ni mu war a mel. Lislaam lam ca indi mooy la gën. Nit ki ni mu war a mel digganteem ak mbokki ay nitam, lislaam lam ca indi mooy la gën. Nit ki ni mu war a mel ak digganteem ak boppam ak société bi nga xam ne moom la ñuy dund, lislaam njàngale yem ca indi mooy la gën. Am na ñaari mbir yoo xam ne yu lislaam yittewoo la, te mu bokk ci ay mbir yoo xam ne lislaam jàngale na ko, kenn ku nekk war cee bàyyi xel, kenn ku nekk war a xool njàngaleem lislaam ci mbir yooyu ak moom, dal di natt boppam ba xam mi ngi jëfe njàngaleem lislaam ci yooyu wala déet. Bi ci njëkk mooy tënku ci ay rendez-vous ak ay waxtu. Dafa bokk ci feebar yi tasaaroo ci société bi, mooy nit ñi tënkootuñu ci ay waxtu ak ay rendez-vous yi nga xam ne moom la ñuy joxe. Te loolu lislaam da cee insister lool. Lislaam dafa fonk lool nit ki bu joxee kàddu mu respecté kàddoom. Nit ki bu joxee kàddoom mu fexe ba kàddoom googu mu joxe mu dëppoog li nga xam ne moom lay def. Te loolu boo seetee julli gii ñuy def daf ñu koy jàngal. Julli da lay jàngal nga respecté heure. Mu ne la julli tisbaar heure sàngam lay tàmbale, heure sàngam lay jeex. Julli takkusaan heure sàngam la tàmbale, heure sàngam lay jeex. Suñ Borom bu ko neexoon ne julli leen rek, heure bu waay jullee baax na, heure bu waay jullee tisbaar baax na, waaye dana déedéet. Am na heure boo xam ne boo ko jullee tisbaar baaxul, bu waxtu jotawul, bu waxtu wi jotagut, bu jotagut boo ko jullee baaxul. Waxtu wi bu weesoo amoo benn ngànt nga julli ko, am nga bàkkaar. Kon mooy wane ne kon mi ngi lay jàngal nooy respecté heure, nooy fonkee waxtu, nooy fonkee waxtu. Waxtu fajar mu jox la waxtu woo xam ne bu la fekkee ngay nelaw da ngaa war a jug dem julli ci waxtu woowu. Waxtu woowu dong lay wér. Soo ko jullee ci yeneen waxtu ci amoo benn ngànt, loolu bàkkaar la. Boo seetee tamit ci koor, lislaam suñ Borom subhanahu wa taala ne weeru koor lañu mooy weer gi nga xam ne mooy weer wi nga xam ne moom laa farataal ci yéen ngeen woor ko. Boo wooree weer wi ko jiitu ne tey xañ na koor gi day metti wala damay tukki, naa woor weeru rajab wala naa woor weeru baraxlu, sa koor boobu du wér, du remplacer weeru koor, du remplacer shahru ramadan. Kon da ko wutal waxtu. Nga dem ci aji Màkk, da ko wutal waxtu. Weer, ay weer la yoo xam ne yu ñu xam la, alxajju ashhurun maalumaat. Du caagante ne da ngay dem heure bu la neex Màkka nga dal ne comme ñëw naa Màkka xaaral ma aj doog a dellu. Déedéet, faw waxtu aj day jot nga soog a aj, sa aj googu mën a wér. Kon dafa mel ne jaamu Yàlla yi suñu Borom subhanahu wa taala da koo teg ci ay waxtu. Loolu mi ngi ñuy jàngal ñu fonk waxtu. Ñu bari ci nit ñi fonkatuñu rendez-vous ak dig yi ñuy dig doomu aadama yi. Dinaa ñëw 8 heures, fekk ci sa xel mooy yow 10 heures nga wax, 10 heures ngay dem. Loolu nit ñu bari dañ koo woyofal, waaye ci lislaam woyofut, ci suñu Borom subhanahu wa taala woyofut. Suñu Borom dafa tagg yonente Yàlla Ismail ne innahu kaana sadiqa alwaad, wadkur fi lkitaabi Ismail innahu kaana sadiqa alwaad. Na nga tudd yonent, yow yonent bi ci téere bi, na nga ci tudd yonent Yàlla Ismail, ndax kat moom ku dëggu woon ab dig la. Bu digee dara day fonk dig boobu, du wuute ab digam.
Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadis bi muy tudd màndargay naafiq, mu ne naafiq am na ñetti màndarga. Bi ci njëkk bi mooy bu waxee la muy wax du nekk lu am, day wax lu amut. Waaye ñaareel bi mooy bu diggee day wuutal dig ba, bu la diggee dara du respecté dig boobu. Nee na loolu ci màndargay naafeq la. Kum nekk ci moom, nee na am na màndarga naafeq boo xam ne mi ngi ci yow, nga jëm koo dindi. Ca loolu bu tasaaroo ci ab société, kenn du wóoloo ci kenn. Nit bu la waxee ne ñëwal 10 heures wala ñëwal 11 heures, da nga naan loolu rendez-vous nit ñi la rek, comme ni ñu koy waxee rendez-vous sénégalais la. Mën ngaa ñëw 1 heure, mën ngaa ñëw 2 heures. Moo tax kon day dem ba nit ñi duñ respecté ci rendez-vous yi. Heure bu waay neex mën na koo wax nit, fekk leneen la ci jublu. Waaye yemul ci ay rendez-vous kese, waaye li ngay dig doomu aadama ne dinaa la ko defal wala dinaa la jox nangam, na fekk ba nga ko koy wax am nga yéene def loolu. Jaaduwul mukk ngay wax nit ki waaw te fekk amoo yéene bi, waaye dangaa bëgg mu dem rek. Da ngay gis koo xam ne nit day ñëw wax ko soxlaa, mu ne ko waaw, fekk li mu bëgg mooy mu dem rek, waaye fasu koo yéene def. Bokkut ak koo xam ne nee na waaw, waaye nag daa dem ba ca biir am ngànt. Moo tax boroom xam-xam yi di wax ne del tàmmal sa bopp di wax déet ci loo xam ne mënoo ko. Bul topp sa mbaax wala topp lu neex nit ñi ba ku ñëw nga ne ko waaw, te fekk la ngay wax waaw am na loo xam ne mënoo ko. Su boobaa bàkkaar ba la cay topp moo gën a garaaw déet ga nga doon ragal ci bañ nit ñi mere la. Ndax nga wax waaw ba noppi nga def jëf joo xam ne déet lay tekki, moo gën a ñaaw nga wax déet ba noppi, xañ na mën ngaa dem ba ca kanam daal di waxaat waaw. Kon jiital déet yenn saa yi day baax lool, di wax ne mënuma nangam, loolu kat duma ko man, loolu moo gën waaw mën naa ko, loolu dinaa ko def bu soobee Yàlla, loolu dinaa ko mottali, te fekk yow sa yéene mooy doo ko def. Mooy da ngay bëgg rek moom mu dem daal lay noppal, bu ko defee yow nga jàll ci leneen, nekk ci leneen. Ba su la woowaatee téléphone wala dara di la fàttali, nga ne ko ah loolu kat maa ngi ci, fekk nekkoo ci. Loolu mbokk yi ay jikko la yoo xam ne dañoo dem ba tàmm ko ci société bi ba mu nekk loo xam ne lu woyof la, lu nit ñi baaxal la, wala bokk lu nit ñi ñàkk a garaawal la, te fekk ci lislaam lu garaaw la. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam bu demee ba ne loolu bokk na ci màndargay naafeq, loolu kon nekk na loo xam ne lu garaaw. Ñaareelu tomb bi nga xam ne nit ñi sàggane nañ ko mooy ñàkk a fonk li nga xam ne mooy bien public, mooy li nga xam ne ñépp a ko bokk, àdduna bi yépp nit ñee ko bokk, amul kenn ku ko moom. Loolu tamit da ngay gis ñu baree baree bari ñoom seen yëfi bopp mën nañ koo waggar, mën nañ koo fonk bu baax a baax, mën nañ sàmm seen alal. Waaye bu dee alalu mbooloo mi rek, li ñuy wax mooy mbeddum buur la. Nga gis nit génnee këram, yore ab siwo war a xas itam, tuur ci mbedd ma, moom jàpp ne deful dara. Nit ku koy romb sax du jàpp ne kii def na dara, te fekk ma ngay def lu doy waar, lu garaaw loo xam ne suñu borom subhanahu wa taala dafa tere loolu. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam daf koo tere. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam yi wax ci xadis ne ittaqul laanayn, na ngeen ragal di wattaniku mbir yi nga xam ne day tax nit ñi móolu la, day tax nit ñi jéppi la, te rëbbum Yàlla mën naa wàcc ci sa kaw. Ñu ne ko lan la yow yonente bi sallallahu alayhi wasallam? Mu ne alladi yataxalla fi tariqi nnaasi aw fi dhillihim. Mu ne ki nga xam ne day dem di gaanuwaay ci yoon wi nit ñi di jaar, mu fay def sobe wala mu fay sotti loo xam ne luy lor doomu aadama la, moo xam ci xet la, wala nit mën na koo joggi mu gaañ ko, wala lu man ci doon, wala boog ci ker fi nit ñi di kerloo ci taatu garab, nga def fa loo xam ne day tax nit ñi duñ fa mën a kerloo. Nee na loolu na ngeen ko wattaniku. Kon lislaam da ngay gis ne bàyyiwul dara, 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 dara. Lépp loo xam ne ay détails la yoo xam ne war na cee mën a jàngale dara, lislaam am na lu mu ca jàngale. Jullit boo xam ne mi ngi dund lislaam dëgg-dëgg day feeñ ci ay mbiram lépp. Da ngay gis ne day nekk nit ku correct, nit ku jub, li naan civilisé, nga xam ne suñ ko waxee jamono ji nit ñi xalaat ay tubaab. Da ngay gis sax ku fonk boppam lool, ñu naan ko kii dafa tubaabe, fekk tubaabe wul. Loolu dafa diinewee, dafa islaamé la ñu war a wax. Islam moo njëkk a jàngale civilisé, moo njëkk a jàngale normal ak correct ci tubaab. Lu jiitu tubaab yi di jàngale yooyu, l'islam jàngale na ko bu yàgg, yàgg, yàgg ci jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doon ko dund ak saxaaba yi. Lépp loo xam ne luy lor doomu aadama la, loo xam ne ci mbedd la wala fu mën a doon, nit ñi di ci jariñoo, Boo ko mënul defar, bul yàq. Nga gis ñoo xam ne fi ndox mi di jaar, nga xam ne bu tawee ndox mi fi muy jaar, loola la ñuy jël daal koy dindi dem jaayi ko. Nga gis ñoo xam ne dañuy defar dara ci tali, ñu ñëw yàq dem yóbbu. Loolu mbokk yi lu doy waar ca ku koy def yaa ngi lor ab peuple, yaa ngi lor nit ñëpp. Yow loroo benn nit, ndax lor benn nit sax lu doy waar la, waaye nga lor mbooloo, ay mboolooy nit nga xam ne ku romb rek daan ne cey ki def lii, di wax ci moom lu ñaaw, wax ci moom xas ko, nit ñëpp di la móolu, loolu du baax ci yow. Moo tax nit ki daa war a fexe bokk ci ñi nga xam ne ñooy defar, même xam na ne lii moomu ko sax, donte xam ne lii di ko jariñoo sax, waaye mu defar. Ku mel noonu doo ko gis mukk muy dox ci mbedd mi di sànni dara, jëfandikoo dara lu ñu war a naan wala lu ñu war a lekk ba noppi sànni ko. Loolu moom nit daanaka ci suñ dëkk yi dañ koy def te duñ ko yëgal suñu yaram, dañuy jàpp ne defuñu dara. Te nit ki li muy layee ci loolu mooy nit ñëpp a koy def, lii kat ñëpp a koy def, waaye ñëpp di ko def loolu taxul dara baax. Lu ñëpp di def taxut nga war koo def su fekkente ne loolu dañ koo tere. Même bu doon ñëpp dañoo booloo di ko def, mu nekk loo xam ne luñ tere la, yow fexeel ba bokk ci ñi nga xam ne duñ ko def. Te lépp looy def xalaatal ba xam lii may def su ko ñëpp defee day yàq, luy yàq la wala luy defar. Lii ma sànni nii, bu ñëpp defoon noonu sànni, mbedd mi ni muy mel, mbedd mi yëpp day tilim, mbedd mi yëpp day taq. Kon warumaa bokk ci ñuy taqal, donte benn mbuus bu ndaw la dinaa ko denc sama poos ba gis foo xam ne fa laa ko war a def ko, donte am mouchoir bu ndaw la dinaa ko denc ba gis fu ma war a def daa koy def. Loolu bu leen ko jàppee lu tuut mbokk yi. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bokk na ci ngëm Yàlla nit ki dox ci mbedd fekk fa loo xam ne luy lor doomu aadama wala lu taq mu dindi ko teg daa koy tegee nele, fekk fa ab bant mu dindi ko daa koy tegee nele, fekk xeer wu mën a lor nit mu dindi ko tegee ko nele. Nee na loolu ci ngëm Yàlla la bokk. Yonente bi du ñu nettali nee na benn waay mas naa dox ci mbedd di dox, gis bànqaasu garab nekk ci digg yoon wi, mu xam ne lii nit ñi mën nañ cee loru, mu jël ko feggal ko ca côté ba. Nee na suñ boroom subhanahu wa taala gërëm la mu def, jéggal ko bàkkaaram yi mu def yépp ndax loolu, ndax jëf ju ndaw jooju. Kon xamoo jan jëf ci la Yàlla di la jéggal say bàkkaar. Bul xeeb benn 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 jëf boo xam ne yaa ngi koy def ci lu baax ak lu mu mën a doon, waaye tamit bul xeeb benn jëf boo xam ne yaa ngi koy def ci loo xam ne naka sudul noona la, ci loo xam ne lor doomu aadama la, donte benn musuwaar bi ngay waddal sax bul ko xeeb ndax taqal la. Kon loolu mooy lu am solo la, mooy li nit ñi bokk nga fonk ko bu baax a baax. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi wax ci benn xadis ne bu yowmal qiyaama taxawee, wala bu nee yowmal qiyaama léegi mu taxaw, te fekk yaa ngi yar ci sa loxo loo mën a ji, garab goo mën a ji, nee na ji ko balaa ngaa dem. Bul wax ne lii kat su ma ko jiwee du ma ko fekkee, comme ni nit ñi di wax njariñ loo fekkee. Déedéet, loolu du wax ju baax. Njariñ même boo ko fekkee wut, soo faatoo fekke yaa ko defoon, njariñ loolu dalay fekk ba sa biir bàmmeel. Suñu borom subhanahu wa taala dalay bindal ay tuyaaba. Bari waa na ku jiwoon garab, nit ñi di ci kerlu, génn na àdduna bu yàgg, waaye tuyaaba ja da ko fay fekk. Képp ku ci kerloo, tuyaaba ja da ko fay fekk. Bari waa na ku gas teen, faatu na bu yàgg, génn àdduna, képp ku naan ci teen ba, moo xam nit la wala mala wala picc, ku ci naan ci teen ba ak lum tuuti tuuti, dañ koy bindal tuyaaba mu fekk ko ca bàmmeelam. Kon bul xeeb dara, bul wax njariñ loo fekkee. Mu kon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu waxee ne bu yowmal qiyaama di waaj a taxaw sax nga am loo mën a ji, ji ko. Kon mooy wane ne kon nit ki def lu baax du ci seet ba xam moom da ciy jariñu wala yeneen nit ñoo ciy jariñu. Kon ñaari tomb yooyu mbokk yi ñu fonk ko bu baax a baax a baax. Ñu xam ne lislaam dafa yar doomu aadama, dafa yar nit ci léppam. Loolu di wane taarub lislaam, di wane taarub lislaam ne jullit ku ko xool ci ay doxinam ak waxinam ak ay jëfam, day xam ne jullit a ngi nii di dox, jullit a ngi nii di dox. Loolu mbokk yi ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax. Allahumma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaa'a, wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Rabbana atina fi dunya xasana wa fi alaxirati xasana wa qina adaba annar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana Wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira.
Bu leen fàtte di abonné ci suñu chaîne Ngabou TV ndax ngeen di mën a jot bépp vidéo bu ñu dugal.